Enquête 221, nuyu nañ leen, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi nga xam ne rek yéen a ngi topp suñu ay programme. Fii nag la ñuy daal di tàmbalee Actu People. Li ci gën a fës nag bokk na ci kii di xam ne mooy Ndeye Khady bi nga xam ne rek moom institut beauté bi nga xam ne rek xew-xew bi foofu la xewoon ci diggante kooku di njiital Pastef Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom nag Ndeye Khady daal nañ ko delloo passeport am gannaaw nag bu ñu ko nanguwee woon. Leneen nag ci mbirum Adji Sarr, ñi di waa CODAS, di Collectif pour la défense des droits d'Adji Sarr, ñoom nag daal nañ xamal askan bi que dinañ amal ab sargal bu rëy bi nga xam ne rek dañ koy sargal kooku di Adji Sarr bi nga xam ne moom nag mooy jigéen bu ñu gën a ràññee ci atum 2020 jàppandi 2021, gannaaw nag ab xew-xew bi nga xam ne rek doxoon na ci diggante maak njiital Pastef di Ousmane Sonko. Mu nekk nag ab sargal bi nga xam ne rek kooku di Françoise Hélène Gueye moo ko nar a jiital. Gannaaw nag boobule information bu mu génnee, ñenn ci Sénégalais yi nag daan nañ ngaññi kooku di Françoise Hélène Gueye, ndax kat nee nañ li tax rek muy sargal jëmm jooju di Adji Sarr. Ba tey rek ñu daal di desandi ak actualité people yi, kii di Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi, moom nag daal dina woon lëmbal réseaux sociaux yi ci ab vidéo bi nga xam ne rek da ci doon may xaas bu bari ci suñu koppar. Boobu leen nag vidéo tax na rek ñu duppee ku jigéenu Antoine. Mu mel ni nag boobu le rumeur, moom Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi rek daal dina koy dëggal ci ab sortie bu mu def, di ci xamal rek kooku di Antoine Félix ab góoram la, maanaam ab frère am la. Mu mel ni rek boobu le information bu mu ko rek daal di génnee choqué na ñenn ci Sénégalais yi. Adamo Boss des Negri bi nga xam ne rek ràññee nañ ko ci réseaux sociaux yi ci ay saaga ak xaawi sutura doomu aadama yi, moom nag mi ngi daal di yàq lu mel ni xamee kooku di Dieyna Baldé, gannaaw nag mu génnee ab single lekk bi nga xam ne da ko daal di duppee Dëgg la. Moom nag Dieyna Baldé, télé yi ak site yi ñu koy xëccoo, mu mel ni rek boobule xëccoo bi ñu koy xëccoo rek, moom Adamo Boss des Negri neexu ko benn yoon, ba tax na rek daal na def ab vidéo di ko ci yàq nag lu mel ni xeme. Moom nag nee na kii di Dieyna Baldé dafa war a rek bàyyi lii di télé yi te concentré wu nag ci avenir am, ndax kat xale la bi nga xam ne rek tollul fu muy amee bay ñàkk. Laata sax mu ko naan ñi di ay mbokkam rek nañ ko daal di téye. Ñu gis nag le golden boy de la musique sénégalaise, kooku di Wally Ballago Seck, moom nag daal dina teewe ci concert Viviane Chidid Ndour bi nga xam ne rek amal na ko foofu ci foire bu Dakar. Mu doon ab geste bi nga xam ne rek ñenn ci fans yi rafetlu nañ ko lool. Ñu gis rek ab face à face bi nga xam ne rek moo doxoon ci diggante kii di Balla Gaye 2 ak Bombardier bi nga xam ne rek war nañ lewatoo le 1er janvier. Boobu leen nag face à face, ku ñëw assuré show bi du kenn ku dul Wally Ballago Seck bi nga xam ne rek moom moo xew ci jamono. Ñu gis ci nag ab ritambale bu sax bi nga xam ne rek moom Balla Gaye 2 ak rakkam boobu di Sa Thiès daal dinañ fa def ritambale bi nga xam ne rek ñenn ci fans yi rek rafetlu nañ ko. Première dame Marième Faye Sall moom nag mi ngi wane simplicité am ci fépp rek fu muy dem. Bii nag di ab vidéo bi nga xam ne rek daan nañ ko wasaare ci réseaux sociaux yi, ñu ciy gis nag mu ciy fecc fecc yu am solo, gannaaw nag bi ko géwélam bi rek di ko taggalee baaxu maamam. Mu mel ni nag ñenn ci Sénégalais rek ñu ngi firndeel que ni Marième Faye Sall, suñu première dame, nitu jàmm la. Dañuy nag daal di ndar keppale suñu Actu People ak Papa Ndiaye Coppeen bi nga xam ne rek moom moo fi génnoon ne lépp luy mbalax rek da koy daal di teg ci suuf, daal di dugg nag ci xasida Sëñ Tuubaay. Moom nag daal dina génne ab single bu bees ci jamono yi rek may wax ak yéen, muy son daju bi nga xam ne rek mooy Jaloux bi mu reprendre ci rythme olof. Boobu leen nag single daal di nag surprendre ñii di Sénégalais, ba tax na ñoom nag ñu ngi naan kii di Papa Ndiaye Coppet dafa yàpp population bi nga xam ne rek mooy population sénégalaise, ndax kat moom munu fi woon wax ni bàyyi na lii di mbalax mu ñëwaat di ci sóobu. Moom nag Papa Ndiaye Coppet daal dina addu xalaatam ci singalam bu bees bi mu daal di rek génne, daal di ci reprendre woyu jajju boobu noonu di Jaloux. Moom nag nee na lépp li nga xam ne rek waxoon na ko ni day bàyyi ab mbalax dugg rek ci xasida Sëñ Tuubaa, dina ko daal di dëggal ci ay fan yu néew. Voilà, cher internet Enquête 221, lii nag moo nekkoon Actu People li ci gënoon a fës rek lañ leen jàllal. Di leen dig daje ba suba, jaa ngeen jëf.